Ko taw mu taw ba octobre. Loolu moo yàq nawet bi ren. Déwén daal yàlla nañ ko fekkee te xaj ko ay war nañ. Xam nga daal càggante gu toll ni usine engrais bi nekk Sénégal, Sénégal de manqué engrais, ñun ñaanuñ lebuñ ndax dañooy jënd. Loolu laa xamul luy ndeyam ak baayam.
Bu ñu mësaan a toll fii paasan, coow li day jóg ci diggante njëg yi duñu nangu xëy na njëg yi ñu leen di tegal ñoom baykat yi, waaye ba ñu ko homologué ci 50, ñoom ci seen bopp wax nañu ne mbir mi daan ci mën a génn. Ban jàngat la ñu war a mën a am foofu?
Mais ma dama am benn laaj. Pourquoi ñu war a imposer ki bay bayam le prix? War ba muy naan tey ren tane na. Warul war a mën a jaay Mansour, xool ma Mansour. Warul mën a jaayal maa moom sama yëf, maa ko bay, ma jaay nu mu ma neexee, loolu mënul nekk.
Est-ce que bu amul régulation xëy na mbir mi dina du sooxe, ku jóg jaayee lam la neexee?
Coono bi
Homologation bi, est-ce que du gën?
Non, fi ma bëgg a waxee mooy, xam nga ku daj coono, ñàkk jëriñu, di nga am profit. 200, 210, 225, 250, 300. Mais est-ce que amuñu possibilité kooku war a mën ne man sama gerte 500 laa kaa jaayee? Moo ko moom. Usus fructus, droit de propriété. Usufruit. Maa moom ma gerte bopp. Mais problème bi mooy kooku amul choix, parce que dafa war a dund. Donc boo xefee sax am na nu muy demee, lu nekk ci kanam mu jaay ko. Parce que dimbaliwuñ ko. Kenn jàppalewu ko, dégg nga li waa ji wax. Kenn génnewu ko ci business bi mu nekk ba mu war a mën a am profit. Kooku dafay xam nga lu muy jaayee. Dafay jaay pour survivre. Léegi li moo jaay pour survivre du si génn, da koy def rek nii. Kon kooku kañ lay dund normal? Kañ lay nekk nit normal bu war a mën a am profit? Da ko fay bàyyi ñëw Dakar. Bu ñëwee Dakar mu nekk exodé. Bu nekkee Dakar, solution bu feeñ ci kanamam mu use ko. Bu fekkee amul benn pexe, bu dee géej gi mën na fa jaar, mu jëm fa jaar. Solution boo xam ni du leen lu dul une volonté politique buy jël décision ne bon, maintenant on va plus être là à gérer 3 weeru taw wala ñeent, dañuy gérer ndox mi, ñu irriguer ndox mi dem normal. Gars yi bay ak xel bu dal et puis am profit normal. Dañ dem ci sens boobu.
Dañuy ñëw ci Hadj Mansour, jàngat bi ngay def ci xëy na njëg wi ñu daal di tënk ci 50 ci kilogramme gerte gu mu mëntu doon.
Ku ni baax na, yaa ngi nax sa bopp. Kilo gerte ci Sénégal mënut a jar 50 ci bu jaadoo, parce que amul lu ñuy sànni ci gerte googu. Jamono foofu la toll.
Moo di day producteurs yi ñoom wax nañu ne syndicat producteurs yi wax nañu ne
Syndicat producteurs yi nga ma wax. Nee naa la rencontre bi ñuy jëlee dogal boobu noonu, képp ko apprécier solo woon tengaade wala béykatu dimanche nga. Waaye képp kuy commencé ca ba ngay def cumwaari gerte, muy jeex ngay remplir. Waxum Mansour Diop bi nga xam ne samedi ak dimanche lay toll di contrôler, mais kii xëy di lundi au dimanche wàcc di raadu bay bayaat buddet deqi dajale naaf bàcc jëri sol ci saaku, boo ko nee 50 baax na, mu xam ne baaxul. Boole ñoom ñoo nangu nii récolte bi baaxul. Am na sax fu mu foo xam ne dama fa ànd ak monsieur Ndiaye. Am na ci variété gerte yoo xam ne baaxul, essayement ak copp Saloum. Mais ñi bay fure, bay fleur 11, man bay naa fure, baax na, kemm gi baax na, mën nga cee am jiwu. Léegi nag ñooñu ñooy téye seen gerte jox ko valeur, parce que du ñu jaayi seko, du ñu jaayi coopérative, dañu koy dimbalee seen yeneen mbokki baykat, jaay leen ko ngir ñu mën a am jiwu déwén, parce que nguur gi joxewul jiwu de. Loolu na leer, ki la joxul jiwu nag, Mohamed, bu la ne dina la jox engrais, daf lay nax. Yéen nan ngeen mën a gëmee Sénégal tey ICS li muy produire ci engrais ci ay tonnes par jour, ñu ni suñu ay baykat dañu am jafe-jafe engrais ba am récolte bu bon bi? Mais bu ñu ne am nañu góor, man maa ngi xaar évaluation ministre de l'agriculture. Man maa ngi xaar ba ñu yegg ci pando mu def évaluation ba naan ren am nañu récolte bu baax wala am nañu satisfaction ci campagne agricole bi. Damaa foog loolu xanaa ñi mu ko wax ren ci kanamu baykat. Te li gën a doy waar, Mohamed, baykat yi déjà ñi nekk ci àll bi ñëpp jaay nañu seen gerte ak seen ngooñ te nawet bi jeexagul. Parce que ñàkk songu na leen ci nawet bi benn façon songu ñàkkin woo xamante ni bii. Xam nga lu ñuy jaayee saaku ngooñ? 1500 ak 2000 francs. Xam nga actuellement nii saaku ngooñ lan lay jaay ci marché bi? 5000 francs. Donc day wone balaa cooroon saaku ngooñ dina passé 10 000 francs. Et ñoom ci nawet bi, pour am lu ñu dundee, am lu ñu jënd kilo ceeb, dañu doon obligé jaay saaku ngooñ 1500. Benn patron bu jógee Dakar am ci poosam 300 000 yu mu doyewul dara, da ngay jox benn béykat ni ko jëlee na ko ngooñ, mu dikki ko saaku 1500. Xoolal ma pertement boobu. Loo war a jaay tey 5000, nga perte ci 3500 parce que 1500 nga ko jaayee. Ku nekk ci ginnaaw ku seetaan béykat yi ba ñu dund souffrance boobu, c'est l'état du Sénégal. Amuñu ndey ñoom ci dëkk bi béykat yi.
250 la ñu tënk kilogramme gerte gi. Est-ce que newul na itam loolu bu dogal boobu bu ñu ko jëlee dañoo tënk béykat yi xëy na par rapport ak li fi Hadj Mansour wax yëpp, processus bi nu jaar ba daal di bejji seen récolte?
Xam nga, paase am na lu mu laaj, mais xam nga itam dans dëkk boo dem daanaka dafay am benn instance de régulation des prix par rapport ak li nga xam moo di produit B mbaa produit B. Lu tax? Parce que itam boo ko fixé prix bi, nga ne 250 francs la, mu bir na la ni mu amaana baykat yi xam nañu ni liñ ko mën a jaay la gën a néew 250 francs la, kon mën nañu dem ba mu gën a kawe au-delà, parce que itam daaw gis nañu ni am na ay Chinois yoo xam ne ñëw nañu fii. Prix bi nga xam ne état Sénégal moom la fixé woon, ñoom jëndee nañ ko plus cher si li nga xam ne moo di baykat yi. Donc bu amul régulation des prix rek, dafay andi li nga xam moo di anarchie, te di nga gis ay baykat yu désœuvré yoo xam ne dinañu soxla ku jënd ba nga ñëw jaayee ko loo xam ne bazarde la, doo 30 dërëm sax daanaka doo ko am si kilo bi. Mais li mën a am ba mën a am moo di ñun nous avons une longue tradition en matière d'arachide. Bul fàtte ni colons yi ñoo fi ñëw ay andi fi li nga xam ne arachide. Donc plus de 200 ans pratiquement de tradition par rapport ak li nga xam moo di mbay bu jëm si la li wàllu gerte. Donc Sénégal waroon na dépasser stade boo xam ne dañuy toog chaque année campagne bu jotee mu am ay parparloo, ay coow. War nañu mën a am expérience bu doy bi nga xam ne daañu mën a bay gerte, daañu mën a def récolte bi, jaarale ko si circuit yi nga xam ne mooy circuit yu gën a leer, circuit yu gën a baax. Huileries yi nekk Sénégal ñuy ñett ba si jiitu di Sonacos, parce que moom la ñu xam ne moo fi mës a nekk, moo fi yàgg, mooy société nationale bi di Société nationale de commercialisation des oléagineux du Sénégal. War na mën a fexe itam au-delà de li muy jënd, au-delà ba la muy transformé, moom si wàllu boppam mu seet yeneen circuit yoo xam ne daa mën a jël li ëpp si wàllu tonnage yu gerte li muy jël, ba nga xam ne dina gën a mën a soulager baykat bi. Waaye itam Sénégal dañoo war a teg ay unité de transformation yu gën a yees boo xam ne au-delà di si diwlin bi ñuy génne si gerte, daañu mën a génne leneen si gerte gi. Comme keneen ki bu ko ñëwee jënd 250 francs kilogramme, kilogramme laa wax de, nga yóbbu ko sa dëkk, transformé ko mu doon chocolat goo xam ne dañ see bind Mansour Choco, mu ñëw di la ko jaayee boîte bi 1500 francs. Te daanaka kilo bi boo gisee pot bu nekk daanaka 90 grammes d'arachide la. Donc yooyu pertement la pour Sénégal ak baykatu Sénégal ak koom-koomu Sénégal. Donc nañu war a mën a fexe ba nga xam ne daañu liggéey ba nga xam ne transformation bi dina gën a mën a yaatu si wàllu gerte gi.
Muy transformation bi war a yaatu ci gerte googu. Hadj Mansour ak Ablaye Mbow, dañuy wax ci contentieux électoral bi ñu nemmeeku ci réew mi te jeexagul nag. Bu ñuy xool ndax coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom dañoo jël dogal ngir def appel ci validation liste yenn ci opposition bi ci cour d'appel. Collectif des avocats bi war a gunge sax coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñaalu nanu ñu ne violation bi nu nemmeeku ci droit de la défense. Dañ ciy teewlu Safiatou Bandiaye.
Recours bi nga xamante ne coalition kujje politique bi dañ ko déposé woon te bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, ginnaaw rek bi ñu rejeté seeni liste de candidature ci jongante locale ak départementale yi, mu mel ni jeexagul, ndax nag cour d'appel dëgg la statué na ba jox ndam opposition bi nga xamante ne rek dinañu valider seeni liste si yenn localité réew mi. Waaye boobu li décision mel na ni sax dafa am ñu ko contesté, ndax nag coalition majoritaire bu Benno Bokk Yaakaar ñoom ci seen bopp sax ànduñu ci boobu leen ndogal. Jot nañoo sax déposé ay recours ngir rek annuler yooyu les décisions nga xamante ne cour bi daf ko jël. Suñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne rek ñoo membre collectif bi boot avocat yu coalition Benno Bokk Yaakaar boobule, bi leen ndogal nga xamante ne rek cour d'appel bi daf ko rendre dafa di rek loo xamante ne violation droit de la défense lañ ko jàppee. Yooyu les avocats bëgg sax verdict boobu nga xamante ne rendre nañ ko, ñu annulé ko ba pare nag liste yi ñu retiré ko ci jongante yi. Recours yi nag jot nañ leen déposé à deux niveaux. Suñu sukkandikoo ci maître Sey ak i ñoñam, ñoom ñi nga xamante ne rek fësal nañ ni ci cas yu bëri autorité administrative yi yoroon na preuve irrecevabilité liste yi, waaye nag liñ leen ñàkk convoqué ngir présenter seeni preuve moo tax rek ba cour bi jël boobu leen dogal ba jot a jox nag dëgg kujje politique bi.
Paasan mi ngi noonu, coalition Benno Bokk Yaakaar fas yéene def appel ci cour d'appel.